Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci turu Sëriñ Mouhamadul Basir mi fi nekk ci kanam njabootu Cheikh Ibra Faty gépp. Yàlla ko fi Yàlla yàggal te wéral ko te àggaleel ko ay yéeneem ak mbooleem taalibe yi yëpp ak mbooleem mbokk yi yëpp. Di leen nuyu it ci turu Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xamante ne mooy porte-parole kàddu kër gi di Sëriñ Basir moom Sëriñ Abdul Xuddus. Ndax kàddu yi ni may waxee rek moom moo ay kàddooma. Yàlla dafay dogal ne doomu aadama moom munta matale lépp, léeg-léeg nga nekk ci teq-teq, moo tax ñu yabal ñu ñu jëlal ko kàddu. Ñu di leen nuyu Sëriñ Mbaye Guèye, ñu di leen nuyu bu baax ci turu sëriñ bi, di la nuyu it ci turu njaboot gi nga xamante ne ñoom nga ko tudde tey, muy njabootu Sëriñ Fàllu Asta Dieye te Sëriñ Basiiru nekk ci bopp bi. Ñuy ñaan njaboot gépp ñu ñaanal njabootu Sëriñ Fàllu Asta Dieye, Yàlla yàggal leen fi te wéral leen te sàmm leen te àggaleel leen seen yéeney bàyyi. Ndax li tax ñu ñaan ko ñépp mooy seen bàyyi day jàmbaar. Jàmbaar nag bu daanoo bàyyi fi ay gone, ñépp dañ leen a war a ñaanal ba ñu mën a remplacer seeni baay, te le seeni baay doon def ñu mën a def sax ba def lu ko ëpp. Te sëñ Fallou ku ne xamoon na ne day jàmbaar, ndax daaru gi ni ma koy waxee mooy ku ne liggéeyal na la fi, daanaka ku ne liggéeyal na la, ndax li mu def ci soxna Faty Issa ñépp a ko bokk, te mënoon naa téye loxoom ni ko ñépp defee. Te bu boobaa it kon la sëriñ bi waxoon du dekki, ndax ci ay jamono bi ñuy sos fédération borom Daarul Muxti bi nekk Italie, dafa am kàddu yu mu marqué yu ñu sëriñ Abdul Xudoos ma sa wax. Sëriñ Fallou Asta Dieye mii tey moo ca demoon ànd ak sëriñ Ibrahima Thiam, ñu di ko wax Murit Thiam. Biñ ko ci laajtee ndigal, sëriñ bi jox leen ci ndigal, bind ab leetar jox ko sëriñ Fallou, mu jox ko Ibrahima Thiam, ñu sos daayira boobu. Tasanteeg man ma ñëw fii vacances bay ñibbi, jaar fa di ko tàggu, mu ne ma sëriñ Fallou de ñëwoon na fi ànd ak Ibrahima Thiam ak sëriñ Abdoul Aziz, xam naa dañuy dellu, waaye loolee ma leen wax te digal leen ko, ginnaaw yow ci kër gi nga bokk, dama bëgg soo demee nga góorgóorlu ci. Ndax ne ma Daarul Muxti lii rek moo fi nekk. Bu njëkk bi mooy doomi borom daaroo fi nekk, ak sëtu borom Daarul Muxti, ak taalube borom Daaru Muxti. Ne ma Daaru Muxti li muy rëy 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 rëy, ñett yii rek ñoo ko séq, mooy doomi borom Daaru Muxti, taalube borom Daaru Muxti ak sëtu borom Daaru Muxti. Ne ma na ngeen ñaan bu baax nag nu yàgg fi, noonu la ma ko waxee, ne ma na ngeen ñaan bu baax nu yàgg fi, waaye lu nu fi yàgg yàgg it du tee da ngeen dem ba ci kanam tuuti doomi borom daaru duutu leen ko gis, sëtub borom daaru rek ngeen di gis. Ne ma sëtub borom daaru nag du jeex mukk, li fekk àdduna di fi nekk sëtub borom daaru di fi nekk, li fekk àdduna di fi nekk taalibe borom daaru di fi nekk, kon ñaar yooyu benn du ci jeex. Ne ma li tax ma wax la ko nag mooy li sëñ Tuubaa waxoon borom Daaru Muxti, ne ko demal Daarul Muxti toog fa, lu la fa fekkul dama koo amul. Nee na ma sëñ Tuubaa moom waxam moo raw balu fetal, lu mu wax dana am, waaye la cay njariñul ab taalibe nag mooy mu fexe ba góorgóorlu ba bokk ca ña koy defal borom Daaru Muxti, waaye am gi moom kenn werantewu ko. Sëriñ Fallou Asta Dieye nag kenn ku nekk xam na ne daa bokk ci ñi fexe ba li sëñ Tuubaa waxoon borom Daaru Muxti, daa fexe ba saxal ca ña koy bokk, daa fexe ba saxal ca am ga, ndax tey lee ñuy def ci yéen lépp sëñ Tuubaa da ko waxoon. Kon bu demee dekkal ko ba mu agsi fii mu agsi, jóge fi bàyyi fi ak njaboot gu ndaw, njaboot ga teg ci seen bakkan ngir loolee taxaw, kon ñëpp lañ ko defal. Kon sëriñ Bassirou Anta Niang nee na mi ngi ciy soññi mbooleem jullit ñëpp ak fu man waaye man di nekk, waxut sax taalibe daaru képp, waaye ku yaakaar sëñ Touba ak foo man di nekk mi ngi lay soññi ci Ceyeen. Nee na ku dem ba mu wóor la ne mënoo dem Ceyeen sax, sa doole wala saw ñaq wala sa alal wala sa wax ju rafet wala sa kàddu yu baax wala sa ñaan gu baax war na laa mën a yóbbu Ceyeen. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, képp kuy wéyee ndigalam mi ngi lay soññ ci Ceyeen, ndax sëriñ Fàllu moomu ko ñëpp la ko defal, dafa taxawal ñëpp, ku taxawal ñëpp nag ñëpp dañ koy jàppale. Kon sëriñ bi nee na lu waay doon def bu Ceyeen ñëwee na nga ko bàyyi te toppatoo Ceyeen ba Ceyeen lijjanti ko.
Ku fa mën a yóbbu sa jëmm, na fa sa jëmm teew. Ku fa mënta yóbbu sa jëmm, na fa sa doole dem, wala sam xel dem fa, wala sa wax ju baax, wala sa ñaan bu baax. Sëriñ bi nee na loolu la digal mbooleem taalibe yi yépp, ndax nee na Ceyeen ñépp a ko bokk, ñépp a ko war a taxaw. Ñii nag suñu Boroom a leen ko dénk, teg ko ci seeni loxo, ñuy jàmbaar nekk ca kanam. Waaye kuñ ci soññi, bul xalaat ne kër sëñ Modou Awa Balla wala kër sëñ Fallou Asta Dieye wala kër nangam, seenu yoon nekku ci. Dañ leen a jiital ca kanam di leen ko defloo, waaye alali borom daaru la, alali sëñ Tuubaa la, ñëpp ci war a taxaw. Kon sëriñ bi nee na mi ngi ci soññi ñëpp. Bu loolu jàllee, sëriñ Mbaye Guèye, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax, ndax nee na gis na fi nga taxaw. Daanaka lii mu wax sëñ Fallou rek, lu ko jege mën na la ko wax, ndax yow ba nga juddoo gane jamono ba léegi, sab liggéey ak sa taxawaay ak sa pas-pas lépp weesuwul défendre borom Daaru Muxti. Mu jaral la sa bakkan, jaral la sa njaboot, jaral la sa lépp, te muy lu ko jar nag. Nee na te borom daaru di li ko jar nag. Borom daaru ku jar a défendre la, ndax koo xamante ne ku yaakaar sëñ Touba ak noo ko yaakaare, moo xam mbokk nga ak taalube nga, borom daaru defal na la loo xam ne soo ko yëgee ak soo ko yëgut, boo ko yëgoon da nga sant borom daaru ni nga koy sante. Kon nee na boo taxawee di ko sant, ak cant rek la war. Kàddu yi du gudd, ndax sëriñ Ousmane li mu ci wax daanaka dafa matale sëkk moo tax. Waaye sëriñ bi nee na na la wóor ne mbay foo man di nekk sant na la cant goo xam ne cant gi amul ginnaaw, amul ndelloo, amul dara. Foo man di nekkit xam na ne moom nga fa nekkal, wóor na ko. Wóor na ko ne sa alal ak sa doole ak sa jëmm léppit moo ko moom. Loolu de leer na lu mu teg bëtam la, ndax yow xam nga ci lu baree bare. Léegi ci bëccëg bi ma ñëwee di la jot lib yónneenteem rek, nga ne ma toog naa fii ci rajo bi di fi waxtaan ci rajo bi ba mu yàgg, sëriñ bi taal otoom dikk ba ci rajo bi, mu fekk ma fa, ne ma lii ngay def maa la ko def loo, na nga ci gën a soññeeku. Kon loolu wane na ne yaag moom benn ngeen, seen diggante nun xajuñu ci. Li nu lay ñaanal rek mooy li kàddu yi nga doon wax fii léegi, kàddu yu soññee la, na ko bokk yëpp diglu. Waaye sëriñ bi nee na na la wóor ne na sam xel dal, ndax jógee goo fi, ndax da ngay liggéeyal borom daaru moo tax. Te kuy liggéeyal borom daaru dañ laa soxla ci kaw suuf. Kon na la wóor ne jógee goo fii ci kaw suuf, da nga fiy nekk di fi liggéeyal borom daaru ba lu la soob. Na ci sam xel dal. Mi ngi la koy ñaanal te di ko ñaanal njaboot gi yépp. Nee na lii nga def it dafa war ñépp, muy màggalal borom Daaru Muxti. Te lii nga koy màggalal, gis naa ne sax at yeneen yi ñuy jëm ci kanam, dana gën a soppeeku, dana gën a yokk ba nga xamante ne da nga ci waxtaan ak ñu bari ba mu gën a nekkaat ab taxawaay, ndax doomu aadama yépp dañ ko war a màggal. Ndax bis bii ngay màggal muy bisub demuk borom daaru ca Ndar, yow ab historien nga, am na lu bari loo xam ne xam nga ko ci. Waaye wóor na la ne dem googu bu amul woon, Sénégal tàkk. Ndax tubaab yi la ñu naroon mooy buñ gisul dara lu bokk ci sëñ Tuubaa, dañ ko fekk fa mu nekk. Te sëñ Tuubaa kenn du ko poñe, kenn du ko gërbal. Ku ko nar a poñe wala nga nar koo gërbal, adduna sax mën na cee doxe tukki. Te bu borom daaru demut woon, lu mel noonu dana am. Te bu loolu am, bu lu mel noonu amoon, murit yépp ay yàqule, kenn du ci baaxle. Kon loolu lu jara bàyyi xel la, loo xam ne lu jara màggal. Ndax booba sëriñ bi ak tubaab yi moom jaxase nañ ko ba sëriñ ba kenn mënatut a wax. Borom daaru melokaan wam demee, nee nañ ba muy dem keroog, ay bokkam dañ koo woo ci biirum néeg, yedd ko, ne ko te ngaa génn fii nga de nga jéem a àbbu yére yu rafet ndax nga sol ko. Ndax gouverneur xam nga ne yow sa taqaay wi ak sa melokaan wi, sa yére yi nga sol, boo demee doo ko gis. Nee nañ ba mu nekk ci am xelam sax, nekk na ci am xelam, nee nañ ba muy jéem a def lu mel noonu, ndax xam nga bu njëkk ay yére amu doon. Mag ñi daanaka ñenn nay am yére yu rafet ci dëkk, booy dem da nga cay àbbu sol. Ba mu nekk ci xelam, nee nañ ba mu nar koo def, waaye nee nañ bi mu ko nar a def léegi, sëñ bi mel ni dafa yëg loola, wooluwaat ba mu dikk, mu ne ko: "Cerno, demal ak lii nga yor, ndax lii nga yor ci laa def la ma def ci ñoom. Demal te ñëw." Borom daaru dem, gis la muy gis, wax leen la mu leen di wax, ñu toog xaar ko, ànd ak moom ba mu dellusiwaat, bañ dikk, bañ d'accord ci ay accord ba juboo ca, ñu sëriñ bi doon a demal boppam. Waaye sëñ mu Sëñ Tuubaa moom kenn du ko géttan. Buñ ko naroon a géttan rek, àdduna tukki. Moo tax sëñ Ousmane junj na ko léegi, bokk yi, nanu xam li nu am. Cheikh Ibra Faty la nu am te mu def lu ko jar. Ndax sëñ Ousmane junj na ci kàddu yi daw yaram léegi, waaye war raw na ko. Borom daaru nee na sëñ Tuubaa liggéeyam bi ba mu koy liggéey mu metti trop, nee na ci sama mbagg yii la taxaw, ñaari mbagg yii ci la taxaw ak ñaari tànkam, taxaw ca kaw di joxoñ ak a wax, te mësumaa wonk, mësuma ne oh. Nee na ba mu am li mu bëgg. Ku mel noonu nag, ku ko am da nga koy fonk te xam ko te téye ko. Te li nu am nanu ko fonk te xam ko te téye ko. Cheikh Ibra Faty li mu def, li mu liggéeyal sëñ Tuubaa, li mu daj ci coona, lii ñuy fàttali léegi rek, waajuram wi rek sëñ bi jar na ko. Ku woo sa waajur wu jigéen ca àllub Jolof bee, àll bu tàng bee sori, nga xam ne ku fay dem ci yéen xam nga ko, ay dëkk képp ngay gis, garab bu meññ sax doo ko gis, dara, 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 dara lu nit mën a lekk wala nit mën a jëriñu ko samu ko. Nga woo ko ba mu ñëw, mu faatu, nga denc ko, toog juróom benn weer, yónnee ca doomam ne ko kaay jaale sama ndey. Ab sañ-sañ mënta weesu loolu. Bokk yi, nañ xam ne ñu sëñ Tuubaa defal Te sàmm ko. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm njaboot gi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.